Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar bu jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, jëleen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, màggal gaa ngi ñëw, yàlla ñu fi fekk, buy dem yàlla ñu fi bàyyi. Ñu fi fekkoon daaw te fekku leen fi ren, ña ca faatu yàlla na Yàlla yërëm leen, ña ca tukki yàlla na ñibbisi ci jàmm, ña ca feebar yàlla na Yàlla saafara leen. Démb bi ñëkkati jataay bi, ñoo ngi doon joxoñ téere bu tudd Nahju, téere bu tudd Nahju, Nahju Qadaa'il Haaj fii ma min al aadaabi wa min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaj. Waaw, di programme boo xam ne képp koo xam ne danga sóobu ci yoon wi danga koy soxla. Waaw, moo waxoon ca démb ne képp ko woor ci jikko yu baaxut yi, jikko yu baax yi ngay doge. Wax ne dëgg moom moo sax, ay caaxaan su kowee lu mu kowe kowe kowe, màbb ak daanu rekk ci la jëm, màbb ak daanu rekk ci la jëm. Kon téere boobu nekk ci biir diiwaan bi ma doon wax, diiwaanul ulum ad diiniya, mu am solo lool ci ñu am ko te xam ko, wala ñu am ko te nu yëral nu ko. Su ko defee jataay yu mel nii du mën a indi lépp, waaye mën na cee joxoñ ay joxoñ yooyu kiñ koy joxoñ léeg-léeg mu gën koo dégg ki koy joxoñ. Loolu la hadiis ba waxoon. Waaw, mi ngi ko tàmbalee ci qaala ibnu cheykhihi allazi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Alhamdulillahi allazi qad satara maayibi wa kaana lii wa nasara. Foofu la tàmbalee téere bi ci bay du njëkk yooyu. Waaw, nee na ki nga xam ne doomu sëriñam la, ki nga xam ne doomu sëriñam la, nee na waaw, doomu sa sëriñ nag mooy nit koo xam ne kii baayam mat na ko sëriñ ba dalal ko jàng. Ibnu cheikh yi, loolu ci pénc mi baay yépp a war a góorgóorlu ci tàmbali bayit wii, gis ci seen bopp. Baay ju mën a jàngal doomam ak doom ju mën a jànge ci baayam. Waaw, baay ju mën a jàngal doomam ak doom ju mën a jànge ci baayam. Léeg-léeg gis ci penc mi baay yoo xam ne mënuñoo jàngal seen doom du tubaab, mënuñoo jàngal seen doom alxuraan. Baay yu neex a raw. Waaw, baay yu neex a raw. Waaw, mu ne it koo ci xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa sutural say ayib, war nga koo sant bu baax.
Ndax ku Yàlla feeñal say ayib, say bokk gedd la. Waaye ku Yàlla dencal say ayib, sant ko war na la. Waaw, ku Yàlla dencal say ayib, sant ko war na la. Ndax ku Yàlla dencal say ayib, say bokk bëgg la, jege la. Waaye ku Yàlla feeñal say ayib, loola Cheikh Abdul Qadir Jeylaani waxoon ca ba mu jàppee ca ridoy Kaaba ga. Waaw, Yàlla, yow mi ma suturaal ba nit ñi bëgge ma nii ñu ma bëggee, toppe ma nii ñu ma toppe, di jëfe samay ndigal, di bàyyi tere, maa ngi lay ñaan boo liggéey mal xiyaam ma tooñ la, baaloo ma ba di ma duma rikk, waaye def ma sel maxa ba duma gis gaa yi. Cettt, waaw. Borom bi subhaanahu wa taala kon ku mu nëbbal say ayib, ñépp jàppe la ku baax. Ku mën say ayib, say bokk gedd la. Subhaanahu rabban kariman jaada liye bi ma li shukurihi xat xaada. Waaw, mu ne maa ngi sant Yàlla, waaye maa ngi bàkk Yàlla, gàcce nga la maa Yàlla mi nga xam ne rabban karima, rabban karima. Rabbun karim mooy boroom boo xam ne moom gém la moom daf caa teg ay teraanga. Rabbun karim. Waaw, léeg-léeg nit moom di wane ca moomeel ga lu dul noona. Sunu boroom daf noo moom di wane ci moomeel gi li war di feeñ ci moomeel gi. Moom gi nu ñu moom ci rabbun karim moo tax ca suratu Alaq: iqra bismi rabbika lasi xalaq, xalaqal insaan min alaq, iqra wa rabbukal akram, wa rabbukal akram. Moo tax boo jàngee rabbun karim wa rabbukal akram, yenn teraanga yi du la tax a dévier, du la tax a jàdd mukk. Waaw, ndax wa rabbukal akram, lu la nit teral nga yëg ne teraanga Yàlla yaa ko gën a rëy, te teraanga ji da ko jaarle ci kii mu jox la ko, waaye ci moom la jóge. Waaw, nee na wa huwa allazi jaala xusna al adabi yuxfi jahalatan wa qubxa nasabi. Allahu akbar. Nee na Yàllaay ki nga xam ne moo def rafeti teggin di nëbb ignorance, di nëbbu askan woo bokk. Ku rafeti teggin, mbokk yi, nee na ku rafeti, ku am ay teggin, ñépp lay jox cër, même su fekkoon amoo xam-xam. Néew xam-xam, rafeti teggin da koy muur. Luy mafhum bi mooy kon ñàkk teggin day feeñalu réer, waaye day feeñalu askan woo bokk, te ku dem mu ñu xeeboon la. Waaye teggin, mbokk yi, husnul adab, bayit wu rëy ngi ni nag, ni bayit yëpp rëyee. Nee na kon ay teggin mooy li nga xam ne ñàkk a xam ak waa ji, jaxaalaam ak réeram lépp, teggin da koy muur. Nee na waaye aw askanit, maanaam teggin day tax kenn du la xas. Am ay teggin yu rafet day tax kenn du la xas. Teggin lu am solo la, rawatina nag teggin yu rafet yi, xusnul adab. Waaw, moo tax téere bi bëgg a ñëw pour indil ñu ay lignes yu am solo ci wàllu teggin. Waaye daal xam ne yóbbal bi ci tàmbali gi mooy rek rafeti teggin day muurug ñàkk xam. Jàngoo wala li nga jàng soriwut wala rawees na la, waaye am nga ay teggin. Nee na sa teggin yooyu nga xam ne moom nga am, sa ñàkk gee xam kenn du ko xam, duñ ko topp te duñ ko luññutu. Waaw, nee na bokk ci askan woo xam ne buñ la déggee ne accam, waaw, day penc mi. Nee na am ay teggin dana tax Loola kenn du ko luññutu, kenn du ko seet. Kon ay teggin ndekete yóbbal la bu rëy rëy rëy. Ma nga ca Nahju Xadaayil Xaaj. Waaw, mu ne wa xassa ahlul ilmi wal aadaabi bil fawzi bi sawaabi wa thawaabi. Ñu ne Yàlla moomu nga xam ne mooy rabbun karim, dafa am lu mu defal ahlul ilmi, defal ko ahlul aadaabi. Ahlul ilmi daa am lu leen Yàlla defal ñoom dong, ahlul aadaabi am lu mu leen defal ñoom dong. Lu mu leen defal? Fawz, sawaab, thawaab. Lu leen defal? Fawz, sawaab, thawaab. Fawz mooy daf leen a defal luñ dugg am ci victoire, texe ak àdduna gu àllaaxira. Lu la defal ahlul ilmi wal aadaab, lu la leen defal mooy bil fawzi, luñ dugg am ca victoire. Allahu akbar, duñu am défaite mukk. Waaw, wala seeni victoire ëpp seeni défaite. Waaw, mu defal leen sawaab, mooy mbir mu jub, mbir mu jub. Waaye mu defal leen sawaab, mooy tuyaaba. Ndax ahlul ilmi ay technicien lañ ci wàllu tuyaaba. Ahlul ilmi, ndax lu ci ne ci penc mi daa am ay techniciens yi boppam. Fi ne penc mi xam nañ ne li Ablaye Jaw xam ci football, ah, fi ne xam naa tuuti kon mu doon xalif général de football. Dégg waaw, ñoom Mayacine Mar, technicien yooyu. Feneen foo dem ci économie da ngay fekk ñoom Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, ñoom docteur Babok, ñoom Ablaye Lam Al Amir, ñu nekk ay technicien ci wàllu économie. Ba demee ci social fekk fay technicien, ba demee environnemental fekk fay technicien. Waaye boo ñëwee ci diine am nay technicien. Waaw, boo ñëwee ci wàllu tuyaaba am nay technicien. Ñooy ñaan ahlul ilmi, nga xam ne lii boo ko defee ci la tuyaaba yi ëpp ci boo defee lii. Waaw, nii boo ko defee ci la tuyaaba yi ëpp ci boo defee nii. Wa xassa ahlal ilmi wal aadaabi bil fawzi bis sawaabi wa thawaabi. Summa salaatu bi salaamin raaqi ala sirtaqa ala al buraaqi. Ndeysaan, mu ne nag ñu daal di ñaanal ka waroon buraaq yéeg asamaan. Summa salaatu bi salaamin raaqin wala raaqi ala lasirtaqa ala al buraaqi, ka waroon buraaq. Buraaq kenn képp a ko mas a war te yaakaaruma ñu warati ko. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam moo ko waroon, mu nekkoon Apollo 11 bi tubaab bi defaroon ndax dem ca weer wa. Yonent bi alburaax moo nekkoon Apollo. Tubaab bi defar seen Apollo ba ñu laata àgg si ci 11, lu ne def nañ ko faatu. Xam naa Apollo 1 peut-être 2 3 4 5 6 ba Apollo 10, lépp dara baaxu ci. Apollo 11 dégg naa moo door a mën a dem, la ca dee kenn xam nu mu toll. Yonent bi moom Apollo 11 am mooy alburaax, ni coow wu yóbbu ko, ni coow wu dellu si, ñu yeewaat ko fa mu yeewee woon. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal kooku, mi ngi julli ci moom, mi ngi julli ci moom. Ah, nga ne ko kookan la? Mu ne jar naa laaj, jar naa laaj. Sayyidina daa'i ila alxalaaqi bi ahsanil aadaabi fi l axlaaqi. Waaw, mu ne kooku boo ko xamul, sayyiduna mooy sunu sang, sayyiduna mooy sunu sang. Waaw, yonent bi mooy sangu ñëpp, sayyidul awwalina wal axirin, mooy sunu sang. Waaw, addaa'i ilal xalaaq mooy ki woote jëme ci jikkowoo bi ahsanil aadaabi, ndax ku ëpp ay teggin yaa gën a jege alayhi salaatu salaam ëllëg bu ñu sampee minbar ba, bu ñu sampee tribune ba, ñi nga xam ne ñooy dem tribune officielle A mooy ñi rafetoon ay jikko.
Ku la gën a rafet jikko nag gën laa jege yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ne bu ñu bindee turam ca liste ba, dañuy seet ñun ñépp ku ca raw ci jikko ñu teg ko ca, seet ka ca tege ñu teg ko ca, seet ka ca tege ñu teg ko ca, ba baa ñuy àgg ca suufu liste ba, wala am ñu dul bokk sax ca liste ba. Waaw, ñi ëpp ay teggin ñooy gën a kawe ca liste ba. Waaw, teggin lu baax la cib jullit, ak a baax. Dana ñu ñëwal nag moom sëriñ bi ci ay teggin yu ama am solo. Waaw, loolu lu ci ama solo. Nee na Muhammadin wa alihi subaaqi wa sahbihi alxaawiina fadla albaaqi fa athbatu nusxa bila shiqaaqi ismalaku nufuusa bistirqaaqi. Waaw, nee na Muhammad moomu nga xam ne moo woote jëme ci jikkoy rafet, bu ko ñaan la da cay teg mbokkam yu jiitu ñépp ña raw ca kursu ba, wa sahbihi ak àndandoom ya raw ca kursu ba, nga xam ne ñoom ñépp am nañu mbaaxu borom bi subhaanahu wa taala. Ñooña musuñoo dañ di laahi biir, musuñoo dañ di conseiller ko waxtaan, musuñoo tàqalikoo bila shiqaaq, musuñoo tàqalikoo. Ndax lii tàqali nit mooy xëccoo, te ñoom daaw ñu xëccoo. Lu leen Yàlla jox ñu jël, lum leen xañ ñu sant ko te muñ. Buñ gisee lu Yàlla jox ku dul ñoom, ñu sant Yàlla ca loola, waaye ñaanal kooka ca loola, tabarakallahu, ndokkeel ko ca loola. Nee na looloo leen juraloon bakkan yépp nangul leen, maanaam nit ñépp nangul leen. Ndax loolu jikkoy garmi la, jikkoy yaaram la. Sa moroom am loo amut te doo xëccoo ak moom, ndax xëccoo moo jur ñol-ñol. Ñol-ñol ji ngay dégg ci penc mi di xew ci diggante politiciens yi du dara lu dul mooy bëgg li sa moroom yor wala moom mu bëgg li nga yor. Loolu rekk mooy jur ñol-ñol ji. Waaw, la sunu magum daara Sëñ Moustapha Saliou tontu woon ka ko laajoon laaj ba démocratie ci seen yoon wi. Mu ne ko yoon yi ma gisagum yépp ci cëpp démocratie la bokk, bu ko ci ëppalewut. Mu ne ko ah, mu ne ñun ko xas toog ci jal bi nun ñépp amuñ ci ku ko soxlaati, moo tax amul campagne. Tontu lu am solo, yàlla na ko Yàlla yokk wér, yàlla na ko Yàlla yokk wér, tubarkalla. Tontu lu am solo. Waaw, waaye penc mi fi nekk ni siqaax bi ci am yépp lu rek la, bëgg a jël li waa ji yor, mu bëgg a jël li nga yor rek, tabarkalla, ñol ñol ji tàmbali. Fi naa dégg ngeen fan yi ñol ñol ji ci waaw, kan mooy jiite opposition bi, ndeysaan. Waaw, xaw ma fuñ mujj nag, waaye noo ngi leen di topp maag Sëñ Mbàkke Sylla. Ñooñu wa atlafol amwaala bil infaaqi bila riyaa innaasi wa nifaaqi. Ñooñu daa bokkoon ci seeni jikko, seen alal yépp nangu nañ koo dépensé. Waaw, maanaam joxe ba jeexal, ci ñooñu la fekk baax, joxe ba jeexal. Waaw, joxe ba jeexal la suñ góor ga daan def, Alaaji Njaga Njaay ca Njare Tuubaa Njaay, joxe ba jeexal, ndeysaan, daal lay xool, nga xool ko mu sëgg, ne la lebal ma li ma la joxoon sànq. Waaw, 200 000 yi ma leboon sànq, aba mayoon sànq, lebal ma ko, ndeysaan, nga jox ko ko, ni nga ko joxe nag day yéex, mu ne danaa la fay de, ndeysaan, rahmatullahi alayhi wa radiyallahu. Sëriñ bi nee na ñu baax ñooñu mu doon lim, nga xam ne siqaax nekkutoon seen diggante, nee na seen alal yépp lañ daan joxe. Waaw, infaq, ndax bu Yàlla soxlaa ku ca def boole nga ak moom, te.
Te ku boolee ku dul jeexal dootoo jeexal. Waaw, tabarkalla. Moo tax ñiy woote ci pénc mi, bu bind bi mokkee la ñuy woote jag. Waaw, la ñuy woote jag. Waaw, Aljaamiul Kabir ji nekk Tiwaawan, wala ñii di Tuubaa ca kanam ak ñi mel ni ñoom, ma ne buñ ko wootee ci penc moomu rek, tabarkalla, nit ñi wuy si leen, ndax joxe dafa am solo. Saa su ne ma nettali leen suñu waxtaan wa maag palestinien ba ca aj Makka ga. Waaw, ca aj Makka ga, waxtaan ba jëm ci tabarkalla projet yeeg ñi koy financé. Mu ne ma nun feenu dëkk, bu ab yahuud yëkkatee ab projet bu dee 100 millions, fi nu toog la ko kenn yi def. Ma ne ko waaw. Mu ne bu dee nun nag, waxuma la 100 millions, mais 1 million daan ko laajal 13 at mbaa lu ko ëpp. Nuñ ko joxee? Mu ne bilaa riyaa in, njistal taxut. Bilaa riyaa in naasi, njistal nit ñi taxut ñu joxe ko. Wan nifaaqi, ak naafiqi it taxut. Lu tax? Wasiu bi naafii razaqi tawakkulan alayhi fi l arzaqi. Allahu akbar. Nee na dañoo wóolu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy annaafi, mooy arrazaq, Yàlla mi nga xam ne ku am looy jëriñoo moo la ko jëriñ, Yàlla mi nga xam ne ku am 10 dërëm moo la ko wërsëgale. Kooku su laajee jox ko rek moo ci mooy la ca sës. Waaw, Yàlla nag jox la ba noppi ne la lebal ma ci, nga gàntu, xamoo li xew, xamoo li xew de. Yàlla ne la lebal ma ci li nga yor te moo la ko jox. Waaw, mu ngoog. Ñett ña dañoo ànd, kenn ka silmaxa, kenn ka daa puune, kenn ka daa lafañ. Waaw, sunu borom yónni ci ñoom mel na malaaka mu ñëw nekk ab docteur, yor ay bagaasam. Mu ñëw ci kenn ki ne ko loola dal? Mu ne ko man de ni nga ma gis nii nga laa gis ba mu juddoo ba léegi musuma mën a dox. Docteur bi ne ko man de ku mën a faj lafañ laa. Waaw, dama lay faj ba noppi ñaanal la. Mu ne ko ah? Mu ne ko man docteur plus la. Mu génn ca pikir ya, pikir pikir ko, amu ñuy fan waaje loqali ko ba jóg taxaw dox. Mu ne ko loo gën a bëgg? Mu wax ko ci alal, mu tànn alal. Ne ko man ay xar rek laa bëgg. Mu may ko mu am, mu ñaanal ko mu am ay xar. Mu ñëw ca puune ba ne ko ah waaw, loola dal? Mu ne ko ni nga ma gisee nii rek, nit ñi sax ñu ngi may daw, fu ma bañ dal mu nàcc. Waaw, docteur ba génne pikir pikir ko, yaram wa mel ni yaramu nit ñi. Loo gën a bëgg? Mu ne ah man kay ay nag rek. Mu ñaanal ko mu ami nag. Mu ñëw ci silmaxa gi, ni nga ma gisee nii musuma gis. Mu daal di koy pikiir, mu ami fan di gis ni ñëpp. Loo bëgg? Mu wax ko xeet ba mu bëgg ci jur gi. Waaw, man de moom ay bëy daf maa neex lool. Mbokk yi, docteur bi faj na kii, faj na kii, faj na kii, ñaanal leen ba ku nekk am na. Mu dem ba ci déwén sa mu del si, mel nu melutoon, sol lum solutoon, yor lum yorutoon. Ba mu ñëwee ci ku njëkk ki ñaan ko ci lim am, mu ne ko corona bi dafa yàq suñu programme. Mu ñëw ci ka ca tege wax ko, mu wax ko loolu. Mu ñëw ci silmaxa gi wax ko, mu ne ko man de li ma yor nii Yàllaa ma jox lépp, su ko soxlaa ma jox ko lépp. Bëy yaa ngi nii, tànn lu la neex. Mu ne ko yow desal ak say bëy, waaye borom xar ya, xar ya saaw, lafañ nga delsi, borom nag ya, nag ya saaw, puune nga delsi. Mbokk yi, teg leen seen baaraam foofu, ñoo ñaan suñu borom may ñu dund ba ëllëg. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2. Di jéggulu ci démb lim ñàkk a am ndax dañoo génnoon dëkk bi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne tax yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal na ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu sponsor mi C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ki nga naan daloon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.